Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag mooy bésu Kazu Rajab. Kazu Rajab nag, buñ ko déggee, Serigne Fallou Mbacké moomu moo tax ñuy Kazu Rajab, moo tax ñu koy def. Ah, Serigne Fallou nag, Serigne Fallou Mbacké nag, boo ko déggee, mooy ki nga xamante ne jaaykat yi moom la ñuy jaayee, waaye la majeure partie du gens au Sénégal dañ koy tuddee seen doom yi, ndax Serigne Fallou dafa nekk tur bu màgg ba pare nekk tur bu yéeme, ndax nee naa la saa yoo jaaxlee ci àddina rek nga jàkkaarloog moom rek nekk Serigne Fallou, lii ma lay ñaan, dama bëgg nga jàppale la ci, nee naa la dala koy daa di defal. Waaye tey ku wax Kazu Rajab daal di wax Serigne Fallou, waaye ku ne Serigne Fallou da ngay daal di wax Mame Ndiaye Savon, ndax nee naa la boo duggee ci internet bi da ngay gis ne moom a jëfam ji muy jëf ci Kazu Rajab bi wër na àdduna yëpp, ñëpp di ko seetaan. Mame Ndiaye Savon nag, ku ko xam xam ne gaynde la, jàmbaaru jigéen la, waaye moom liggéeykat la, waaye moom dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bogg Serigne Fallou Mbacké, ndax nit lu loo ko bañ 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 da nga koy daal di waxal jikkoom. Koo xamante ne nee na Serigne Fallou moo ko taal, te ñun loolu weddiwuñu ko, ndax moom ci ay kàddoom dañuy ràññee muy wax lu bari Serigne Fallou. Serigne Fallou nag nekk koo xamante ne moo mun naa ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo téye réew mi ba nga xamante ne réew mi bal du tàkk, fetel du jug, dara du jug, ndax nee naa la lu xale yi taal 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 ca talibay lay yem, waaye benn daay du fi daal di am. Loolu yëpp lan moo ko waral? Mooy mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo sos dëkk bi te daal di fiy nekkoon. Seen bés bu ñëwee nag dañu leen di daal di delloo njukkal. Serigne Fallou Mbacké nekk monument, nekk koo xamante ne ni ah, c'est un grand homme. Un grand homme nag mooy ki nga xamante ne ku jaaxle rek boo tuddee turam wala nga wéeru ci moom rek da ngay daal di am wéeruwaay, ndax moom nee naa la sàkket ba nga xamante ne moo cay daru, moom mooy xer ba moo koy daal di téye. Serigne Fallou Mbacké moomu, bésam bi nee naa la foo tourné ci internet bi da ngay gis nit ñi di bernde, ñii di daal di togg ay togg yu bari di ko daal di joxe. Ñii nag dañ koy def di ko wone, waaye ñeneen ña ca des dañ koy def di duñ ko daal di wone, ndax ku ci nekk ak sa façon de faire bi nga xamante ne moom ngay def. Waaye ñi ñu gën a ràññee vraiment ci internet bi mooy ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon bu Serigne Fallou Mbacké, waaye Mame Ndiaye Savon bu Dubaï, Mame Ndiaye Savon bu Chine, moom mi nga xamante ne nee na Serigne Fallou lépp lu mu am ci àddina gannaaw ndeyam ak baayam, Serigne Fallou moo ko daal di teral. Te loolu nit ñëpp xam nañ ko, ndax ku xam Serigne Fallou xam ko ci ne doo ko woo ci lu mu la wuyuwul ak lu mu munti demee rek. Boo jàqee wala nga jaaxle rek, boo ko woowee rek daf lay daal di wuyu su. Loolu nag du ñëpp ñoo ko am, Yàlla moo koy def ci nit, ñu daal di ko koy nangul. Serigne Fallou di ko ñaanal bésam bi, ah, képp lépp lu ci waay ñaan rek Yàlla daal di koy nangu, waaye Yàlla daal di tàppe xol yi ñu doon benn, ndax nee naa la réew mi tàng na, metti na, waaye ñu ngi jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xamante ne ndaw ñaa ngi xeex, ñu ngi am xol bu metti, am lu leen metti. Maa ngi ñaan ci Serigne Fallou Mbacké ci bésam bii rek mu daal di saafara lépp ba nga xamante ne rek lépp daal di seddaat rek, ku ci nekk rek daal di delluwaat ci sa liggéey, dem liggéey, ndax Sénégal xamuñu xeex, xamuñu xuloo, xamuñu xiiroo, xamuñu ŋaayoo. Bari nañu kaf nag, bari nañu wax, waaye bari nañu ñol-ñol, bari nañu loo xamante ne dañuy jàppante, waaye buñ ci paree rek dañ ciy daal di pare, ndax jàmm rek la ñu xam. Jàmm jooju nag ñu ngi ko jàngee ci sunu mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon sos réew mi ba tey réew mi nekk li mu nekk. Lu mu tàng-tàng waaye lu mu metti metti rek da ngay daal di gis day daal di seddaat ci jàmm ak salaam. Di ñaanal Serigne Fallou Mbacké moom fa mu nekk rek jàmmam di yokku, waaye jàmmam di ñëw ci di dellu si ci ñun, waaye jàmmam di dellu si ci réew mi. May félicité bu baax a baax a baax a baax Mame Ndiaye Savon, ndax nee naa la alal dafa sax ci xol, waaye saa yoo ko génnee rek daal di koy bernde ay doomu aadama. Loolu yow borom xol bu rafet, borom xol bu nice moo mun a def loolu, ndax nee naa la ki nga xamante ne dafa liggéey xaalisam ba liggéey jotee mu teel a xëy dagg ay billet d'avion di dem ba Chine ba Dubaï. Am na ñu koy def di jël seen xaalis di dugal ca compte banque ba, 100 francs wu Mali néeguñu koo jël def ko ci Serigne Fallou. Kon moom Bu neegee jël xaalisam def ko ci Serigne Fallou, amuñu lu ñuy def lu dul di ko féliciter, di ko wax ne jàmbaaru jigéen nga te da ngay gën a yokku nag. Sa am-am day gën di yokku, waaye sa raw gi nga raw sa naataango yi nga xamante ne yéenay liggéeyandoo day daa di gën di yokku, ndax yow ku la xam xam ne bari nga xat-xat, waaye xol bu rafet nga am, xol bu yaatu. Nit nag doo jël Serigne Fallou nga duggal ko ca sa biir xol ba pare di am xol bu bon wala ngay am xol boo xamante ne naka su dul noonu la. Kon Mame Ndiaye Savon dañ koy féliciter bu baax a baax a baax, ndax man li ma gis ci internet bi muy bernde, wax dëgg fa Yàlla, nekk na affaire bu nice, nekk loo xamante ne borom xol bu rafet, borom xol bu yaatu rek moo ko mën a def, ndax xaalis ak alal nee naa la dafa neex ci xol. Boo ko berndee ñi nga xamante ne mooy jullitu Yàlla yi ak ñi nga xamante ne ñoo bokk ci Sénégal, loolu sa xol bu rafet ak sa xol bu nice rek moo koy daa di def. Félicitation Mame Ndiaye bu Serigne Fall. Ci Mame Ndiaye Savon nee naa la àddina ñëpp benn bopp lañu, kenn mënu leen xar ñaar, ndax am na ñoo xam ne bu xuloo amee waaye bu jafe-jafe amee da ngay gis dañ fay nekk di ruutaale, di wax waxu saytaane, di wax waxu ràmbaaj, di wax wax joo xam ne teguwul fenn. Ñooñu nag yow yaa leen dul may doole. Yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay liggéey, yéen ñi ngeen xam ne yéen a bokk li ngeen di liggéey, séq tamit li ngeen di liggéey, yéen ay am fulla, fayda, personnalité ak dignité. Te foone foone moom ci loolu lay nekk, ndax nee naa la dafa génn daal di ne ñun jaaykat yi dañu dynamique, te effectivement dañoo dynamique parce que dañuy créer employé. Gis nga, dans la vie rien ne facile. Boo gisee nit boo xamante ne dafa créer benn employé sax, kooku participer na dara ci dëkkaam. Donc dañ ko war a féliciter ba pare di ko encourager, mais pas ñu koy déstabiliser ak di ko dégrainer. Sénégal nag dañu baaxoo leen, bu ñu gisee kuy liggéey duñ la apprécier, dañuy bëgg di la déstabiliser ak di la dégrainer ak di la sous-estimer. Te nit bu fekkee dafa nekk ci waaram, mën ci li nga xamante ne moom la mën, di créer employé, di liggéey, tëddul, xëyul rek tëdd, ndax nee naa la lal dafa neex lool, waaye taal sa kilim mu lay upp nga tëdd ci lal, sangoo sa mbaaj dafa neex lool. Boo ko bàyyee nag, bàyyi lépp, daa di jug di liggéey, créer employé, kooku dagan na ñu daal di koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon maa ngi jaajëfal jaaykatu diw yeeg jaaykatu xeesal yi, di leen wax ne malgré que li ngeen di jaay baaxul, waaye ay jàmbaaru jigéen ngeen, ndax nag mënoon ngeen toog ne yàcc ne yasar, waaye defu leen ko. Lenn rek laa leen di gën a ñaax mooy ngeen booloo nekk benn, kenn bañ a xëj ci seen diggante. Te di wax Mama Vulgaire nag na dem wuyu ji Maam Ndiaye, ndax day gën a rafet. Te diggante bu ritax nit da nga koy ñaan moo gën ngay ñaan diggante bu ñagas, ndax yenn saa yi ngay ñaan diggante bu ñagas, yëf ya ñëw këpp ca sa kaw, te bu boobaa da ngay waaru, da ngay jommi. Kon nit ñi nañu yéene wante jàmm, nañu bëggante, nañu jàppante, ndax mbir bu xewee da ngay gis ñëpp dañuy daal di dem rek di ca jàpp. Ñëpp ñi nga xamante ne nii sax dañ doon wax ci Mame Ndiaye Savon lu ñaaw, da ngay gis ne que dañuy daal di dem di ko apprécier, waaye di lekk ca lekk ya, di naan ca naan ya, ndax Sénégal nee naa la dañoo xaw a bëgg a lekk. Donc fu ñu dégg lekk gu neex ak yooyu dañuy daal di dem. Nee naa la dama leen di tooñ, yéen samay xarit ngeen, waaye nit ñu baax ngeen. Lenn rek laa leen di ñaan: bokk leen ndey, bokk leen baay, bu leen nangu kenn dugg ci seen diggante di leen ruutaale ak di leen jaxase, ndax àddina dara yàggul. Am na ñu fi jiitu woon te tey kenn déggatu leen, ku leen dégg wala nga gis leen yaa leen fekki. Kon nañuy rafetal bu ñu nekkee ci àddina, nañuy rafetal, nañuy fonkante, nañuy jàppante, nañuy joxante cër, ndax àddina amul solo. Te nee naa la ku ci faatu woon tey, ñaanaluma la ko, yal nañu dund 100 ans yu bëree bëree bëri. Tey ku ci Yàlla jëloon, da ngay gis sa morom day daal di sol mbubbam mu rëy, ñëw di def ay témoignage yu rafet. Kon nag loolu yëpp balaa muy am, nañu daal di rafetal jàmmoo balaa ñuy dee ñuy ñëw di def ay affaire yu njistal, ndax yooyu boo xaaree ba nit bi dee ngay doog a ñëw di ko def, loolu affaire u njistal la. Kon nañuy apprécier we ci moment yi nga xamante ne fi lañ nekkee, doon ay jàmbaar, doon ay gaynde, waaye di liggéey. Nañuy apprécier koo gis nga xamante ne kii mën na li muy def te kii gaynde la ci li muy def, dee ko apprécier. Yow du yàq dara ci sa yoon. Tey daal Kazu Rajab bi nee naa la moo ma ñor, ndax Kazu Rajab moom dafa nekk mbir moo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla dafa daal di rafet te dafa daal di, ndax nee naa la ki nga xamante ne day def Kazu Rajab, woo ay nit ñuy jàng arxuraan, jàng yooyu ñuy jàng arxuraan rek tey moo téye réew mi bu baax a baax a baax a baax. Di wax nag sama président Macky, ma di ko ñaanaat rek, di ko waxaat nekk comme nag dangaa toog ba sa temps jot nag, da ngay daal di mën a dem rek. Bu ko defee nag ki lay remplacer daal di ñëw, ndax nguur nag neex na, nguur neex na trop, waaye nag nguur nag ku ne nguur neexul da nga faa toogul. Yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay wax it naan waaw bu Macky demee ñoo war a ñëw pour changer réew mi, bu leen war xale yi rek, ndax war baaxul. Xam nga nga wax a wax a wax a wax ba giix te yow la ngay wax maanaam dara doo ko ci def. Bu ñu boo ñëwee yaay gën a pire kooku, ndax xale yi moom yàgg ngeen leen a nax. Waaw, yàgg ngeen leen a nax nag. Xam naa dañoo yeewoogul rek, waaye bés bu ñu yeewoo xam naa dinañ xam fi may waxee man. Ndax nag yàgg ngeen fee wax ne da ngay bës bouton ceebu jën ñëw, nga bës bouton daa di naan, yooyu yëpp waxoon ngeen ko fi, waaye nit ñaa ngi jànkoonteeg ay métit yoo xamante ne nii daal wax dëgg fa Yàlla tar na torop. Ma di ko ñaanal nag moom Sall Ngaari lam tooro Bourguédé, ah chéri Marème Faye Sall. Waaw, bu ko defee rek da ngay daal di dem, bu ko defee keneen ki daal di ñëw, ndax àddina noonu la, tey da nga fiy nekk, suba nga jóge fi, keneen daal di ñëw. Sall Ngaari lam tooro, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, ah di wax ne ñëpp bu kàddu yi kiiwee rek ngeen jéggal ma, ndax tey moom am du bésu nekk di xët-xëti wala ngay kii, ndax bésub Kazu Rajab la ñu daal di woote. Kàddu yi day daal di tegginewu, day daal di rafet rek. Ah ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan lépp lu ñu ñaan ci Kazu Rajab bi yal na ko Yàlla def rek. Ah, I love you so much, thank you.